La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu di ziar mbokk yi nga xam ni ñoo nuy seetaan. Am waxtaan woo xam ne nag kilifa gi ñu toogal di sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Abdoul Ahad da ko bëggoon a def ak yéen, ndax ñeen ñëpp xam ne ni mi ngi yëngutu ci association boo xam ne ñu ngi ko tuddee Xudaamul Xadim, maanaam muy xeex ci róor mi nga xam ni day jëm si ci yoonu murit, moo xam dafa jóge ci biir yoon wi wala mu jóge ci biti. Yéen ñëpp xam ngeen ni da ngeen di faral di dégg ay waxtaan ak jéego yu am solo mu koy def ci xew-xew yi nga xam ne dafa aju ci loolu. Ñu ngi fii nag ci daaray sëriñ Falilu mu sëriñ Souhaïbou fii ci Grand Yoff, fi la bëgg a amee waxtaan wi. Am nag kàddu yoo xam ne yu gàtt la rek yu ma bëggoon a jiital, ndax bu ay kàddoom xasee rot day surtout ca mën a teg dara. Muy kàddu yoo xam ne nag dafa jëm rek ci li nga xam ne moom moonu boole mu yoonu murit. Ñëpp xam ni ruur mi bari na lool. Léegi dafa mel ne murit yi mooy ñooy doomi bàjjeni ñëpp. Ay nit ñoo xam ni di ci wax wax yoo xam ni wax yu néewi teggin la, te ay nit ñoo xam ne boo leen xoolee sax doo xam lu ñu lay niru, doo xam seen cosaan, doo xam ci lu ñuy yëngutu. Mu jaaxal la lool, mu yaatu lool nag. Te nag di loon loo xam ne nag dafa naqari murit yi nag ba naqari yu jéggi dayoo, muy lu mën a jur lu baree bare bari. Moo taxoon nag ñu bëgg ci ñaan ndimbal, ndax ku ne xam na ni réew mi ñu ne di Sénégal réewum yoon la, état de droit la. Waaye ku ne xam na ni constitution bi nga xam ni moo ŋànk réew mi di charte réew mi, ku ne xam na ni bokk na ci li mu garantiral citoyen sénégalais mooy la liberté de culte. Xam ni nit bu ne sañ naa gëm la ko neex, sañ naa jaamu la ko neex ak lu mu mën di doon, te kenn du ko ca wax dara. Waaye nag sañ-sañ boobee dafa am fa mu yem, mooy fa sañ-sañum ñeneen ña tàmbalee. Ku ne sañ ngaa def lu la neex, waaye nag lii ma nekk moo baax, man Fallou Fall, waaye yow sëñ Abdou Lahad mii Sadaga, yow li nga nekk baaxut, xas ko ŋàññi ko, loolu yaakaar naa bokkul ci lislaam, bokkul ci diine, bokkul ci maandu. Te la ëpp ca ñay yëkkati kàddu yooyu sax di ko jëmee ci yoonu murit, dañoo nekk ci yëngutu yoo xam ni yëngutu yu sell di la, moo xam ay xërëm laak lu ne dañ koy def ngir di dajale ay mbooloo ko gëmloo nit ñi loo xam ne amut, wala ñu bokk ci ay xeet yoo xam ne dañuy wax ay salafis lañ wala ay wahabi, ñëw di yàq njàngaleem mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon Sénégal ngir taxawal seenu njàngaleem bopp. Te ku ne xam ne ni loolu bu yaatoo xam ne la muy jur. Ma jàpp ne nag kon état Sénégal am na ci responsabilité, ndax lépp loo xamante ni day menacer sécurité réew mi, wala muy menacer paix sociale, wala muy menacer stabilité Sénégal, yaakaar naa loolu gouvernement Sénégal am na caw yoon. Kon nag li nga xam ne ay charte la yu nekk ci constitution bi te nit ñi bis bu Yàlla sàkk ñu di ko violer, loolu war nañ cee jël ay matuwaay yu mat sëkk yoo xam ne du am benn laam-laam ba kenn dootu ko sañ. Ndax kat Xudaamul Xadim bi ñu bokk mouvement la boo xam ni mouvement jàmm la ngir delloo si taalibe yi ci njàngaleem Serigne Touba, fegu ba nga xam ne lépp luy jóge ci àll ba di ruur yoon yi du ko def, te lépp ñu di ko def ci jàmm. Waaye nag pasteefu nit boo ko laalee ay millions ngi nit nga dëkk ci di ko laal, réaction bi nga xam ne mbooloom Serigne Touba di mbooloom murit mën nañ ko am, kenn mënu la ko contrôler. Te it nag seen naqar ak seen métit, rawatina taalibe yi, àgg na foo xam ne fi mu toll nii lu ne mën naa xew nag, te bañatuñ ci dara daanaka. Moo tax may ñaan pouvoir yi nga xam ne ñoo fi ne, pouvoir public, di ko tàmbalee ci président Macky Sall, di ko ñaan nag mu jël ay matuwaay yoo xam ni matuwaay yu leer lay doon, yoo xam ne am na ba noppi, waaye nag dañ koy leeral, actualiser ko, gën koo biral, kenn ku ne ñu xamal la fa sa sañ-sañ ànd yem. Te nag yoonu murit bi ñu fexe nag ba songu yeeg ŋàññ yeeg xas yi nga xam ne ku jóg jëmee ko ci ñoom, moo xam da nga koy wax directement ñu xam ne ñoom ngay wax, wala nga tudd ay symbole yoonu murit, ndax am na mandarga yoo xam ne yoonu murit soosu ko, waaye waxtu woo ko waxee rek dañuy xam ne murit ya doo nga jublu. Addiye moom foo ko tuddee dañu xam ne murit nga jublu. Lii ma yor nii di maxtu moom, ku ko gis da ngay xam ne murit, symbole murit la, ak yeneen ak yeneen, ñu di ko tudd, di ko ŋàññi, di ko xas, di gaaruwaale, te gënuñu noo ëpp ñoom xel, lépp lu ñu def xam nañ ko. Kon loolu lañ bëgg mu jël ci ay matuwaay, di ko yóbbante nag kii fi toog di Abdou Lahad Sadaga, di taalibe murit sadix boo xam ni député la Assemblée nationale, Nekkal fa Serigne Touba. Kon ma di ko yóbbante ci ay collègues parlementaires am, di ko yóbbante ci président de la République, le président Macky Sall, pour que ñu jël matuwaay yi nga xam ne matuwaay yu yàlloo la. Ndax du ma leen ko nëbbu, bari na ñoo xam ni kat yàqkat yi nekk ci suuf def dañoo defe ne état bi wala meneen mbooloo mu am doole ñoo nekk seen suuf di leen jàppale. Kon loolu bu ñu ci jëlee ay matuwaay, loolu kon tuuma jooju ñu leen teg dana teggiku. Kon kaddu yooyu rek laa doon laa ci amoon lu ma doon jàllale, di ko di jéggulu, di jox sëriñ Amsa mu sëriñ Abdou Lahad, bu ko defee moom mu àggale li nga xam ne moom la bëggoon a wax jàllale.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw nuyoo bi ak cant gi, dañoo dellusiwaat tey jii am lu xew ci jamono ji lu tuuti rek ñu bëgg ci waxtaan. Yàgg naa xew nag, muy ay tooñ yoo xam ni ay jëmm ñoo koy def di ko jëmale ci yoonu murit te jekkul, jaaduwul, rafetul. Ndax yoonu murit moom ki ko sos mooy Cheikh Ahmadul Khadim, lu ne da koo daj, kenn mayu ko ko, dafa liggéey ba am grade bi war a woote di muccukaayu bindeef yépp. Sunu borom woote loo ko ne wooteel ku la wuy si wuy si ma, wooteel ku wéeru ci yow mucc. Bëgg a dimbali nit nag moo taxoon muy woote. Ci biir loolu nag ñi ko wuy si bari na, waaye ña dëggal itam néew na. Waaye nag islaam noonu la demee. Ku ne xam na ne xaswatu badrin jullit yi 3000 rek lañu woon, 300 rek lañu woon. Waaye ku ne xam ne yëfar yi romb na 3000. Waaye kam min fi atin qalilatin xalabat fi atin kasira bismillah. Bari na mbooloo mu néew moo xam ni ñoo man mbooloo mu bari, te minorité dafa am solo ci islam. Majorité nag amul solo, ndax boo seetee alxuraan aksara naasi laa ya'lamuuna laa yu'minuuna laa yaskuruuna laa yaqiluuna. Koo xam ne xamoo, li ëpp ci nit ñi xamuñu, lu ëpp ci nit ñi duñ sant, lu ëpp ci nit ñi gëmuñu, li ëpp ci nit ñi amuñu xel. Kon majorité amul njariñ. Kon ñu néew ñoo taxawal islaam. Yoonu murid itam bi ko sëñ Tuubaa sosee, te lu jiitu muy sos da doon jàngale, doon bàyyam ci jàng ak jàngale, ba suñu borom jox ko ndigal ba mu nekk fi jàng kese kese indiwoon mën ngaa dellu. Waaye nag ñi nga xam dañoo boole jàng ak yitte jure nag mën nañoo toog, ña desoon ñu tuuti la, ña demoon itam ñu bari la, ñu tuuti ñooñee ñoo taxawal islam ba islam dëgg, ñoo taxawal tarixatul murid ba tarix mooy islam rek mënees na ko wax. Kon nag bu fi sëñ Tuubaa nekkee liggéey bu rëy boobu di jàngale diine, di yare, di yégal nit ñi, àggal nit ñi suñu borom, jàngal ko, yar ci ay, defar ci ay magi taalibe yu bare bare bare, muy seex yooyu, defar ci itam ak njabootam. Ba léegi loolee sëñ Tuubaa doon liggéey ñu bëgg koo sobental, am ñoo xam dañuy formé waat ay seex ngir roy ñooñee, ngir jàpp ni li sëñ Tuubaa doon def ak ñii lay def ñoo yem, te fekk bokkuñu dara. Ndax la sëñ Tuubaa defoon du fayul ba nëgëni, loo xam ne am na 100 ans te fayut, ku ne xam ne dëgg na. Te lii nag seex yi léegi nag tàkk-tàkki mbopp rek la, ku ne xam ne du yàgg. Njàngaleem sëñ Tuubaa muy yar bi itam, ku ne xam ne jàngal na koy doomam ba ñuy yare. Ku ne xam ne ni sëñ Saliou yar na mbooloo mu bare bare bare, sëñ Soy bu yar na mbooloo mu bare, sëñ Abdoulaye yar na mbooloo mu bare, ba ci ñoom sëñ Fall ak sëñ Modou Fall, ñëpp defar ni rek lañ leen liggéey loo, seen liggéey mooy defar. Kon nag bu ñu defaree ba jóge fi, lañ defaroon ak la seen baay defaroon, am ñoo xam ne bokkuñu ci bokkoo yàq, nga xam ne ci soow mi am njar rek lañ ci, làmb ji tam wàlliyaan dong lañ ci. Kon nag jot na sëkk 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 nag nun ñu jóg taxaw loolee te aar ko te sàmm ko, naka suñuy baay defe woon, naka sëñ Tuubaa defe woon. Loolu mooy solo si. Te it ku ne xam na ni fi mu toll nii nag yàqu-yàqu moom lëmbe na réew mi, daj na réew mépp mépp mépp. Ci loolu kuréelu Xuddaam jóge woon nag àggale na sëriñ sëñ Saliou, waaye tàggu ndigal nag ki fi nekkal sëñ Tuubaa muy sëñ Sidi Moxtaar, mu joxe ndigal ni yéene ko. Boobaa léegi mën na 3 at 4 ñu ciy dox. Fu ñu déggee lu noonu daañu ci yëkkat suñu kàddu ci mpo ak ci caaxaan ak lu bokk yoon yi.
Di ci dox, di ci dox ba jamonoy référendum rek ki la gën a siiwee, ñu baree xam ko, jàpp ni politique ko taxoon jóg te dara ko jox noonu. Fekk na li ñuy yëngu Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek a tax ñu yëngu ak roy sunuy waajur. Man nag damaa tànn yoon wi Sëñ Abdou Lahad jaaroon muy sama liggéey. Lu bokk ci yoon wi tañ génne ko ñu dugal ko ci, lu ci bokk tañ dugal ko ñu génne ko ci. Man foofu laa tàmm. Te liggéey boobu mu doon liggéey nag mook ñi bokk Sëñ Tuubaa yépp ñoo ci bokk nu liggéey. Donte nag woote nañ nu ñuy liggéey, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk bëgg-bëgg, te daawuñu umpalante. Loolu nag laa ànd ak samay bokk yépp ñu ci dox ba am nag jëmmi nit yoo xam ne ku ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho wax loo xam ne xamu ca dara te tegu ko fenn te sukkandikuwut fenn. Te lañ ne woon Cheikh Ibra woon nee na ñag nañ tool bi, waaye daa jàpp ne li ko yàq day génne ci biir ñag bi moo dal Cheikh Mbacke Sakho moom. Ndax wax na ma ak moom téléphone yàgg bëgg ko convaincre, di wax ak moom ba mu leeral ma ni ma maamam demoon na xumaag ba Sëñ Tuubaa ko seexal, ku tudd Dramé. Bu fekkee Moussa Kala Dramé de mooy maamam, ku baax la, ku Sëñ Tuubaa defar la. Ndax jamono Sëñ Saliou rek ay maamam yooyu ay wala ay baay bu fekkee ñoom la siyaare Sëñ Saliou ca Touba, sëñ bi am lu wax ak ñoom neen seen siyaare bi de sëñ Moussa Kala defoon na ko njëriñ fekk Sëñ Touba njëriñ. Sëñ Touba ne ko xanaa li ñuy tudd seen sëñ ci tudd kenn naqar na leen. Mu ne ko Mbàkke wenn naqaroo rek lañ des ci àdduna. Mu ni bu ñuy tudd seen sëñ ci tudd keneen day kër yi daa nekkul genn, waaye su kër yi di nekkee genn wax ji di genn. Kookee nag mooy maami kii. Kon loolu ñaar jooju lay la fi naari dana am. Kon su defee lii te teg ko fenn, teg ko ci xam-xam, sukkandiku ko fenn, jot na sëkk nag nu jëfanteeg moom ak képp ku mel ni moom, ak képp ku koy roy, ak képp koy tappale te bokk ci yoon wi. Yoon moom bu fekkoonte ne ay tappale kese sax noonu war nañu ko aar, rawat naa nag ba ci njëriñu àdduna nekkee, njëriñu àllaaxira nekk ci. Ndax jina ji wér ci nga ci nekk, ak njub dong nga ci nekk, ak mat dong nga ci nekk, ab liggéey dong nga ci nekk. Ku di murit moom war ngaa jub, war ngaa jàng, war ngaa liggéey, war ngaa yar, war ngaa ami teggin. Tam nag day mel ni amut yar, amuti teggin. Ndax ñooñu muy tudd muy njabootu Sëñ Tuubaa gi naan ak leer de su ko doonante, lu mu wax dara du ci dëgg. Seydina Ibrahima mooy maam yonte yépp te dañoo doonante yonte ba agsi, kon ba ci Seydina Muhammad, kon la mu wax wérut. Bu loolu amee mu wax lu mu xamut, def lu mu xamut nag, yebal nañ fay ndaw ñu jëflanteeg moom. Ndax booba nee nañ ko buntu tuub de ubbi ko ubbut, soo tuubee mënees laa jéggal. Waaye dem na di diis diis ak nit ña, tuub na naa, waaye tuub boobu nag xaw fa maxlik la, ragal tuskare rek la ko defee. Waaye bàcc bàccal nañ ko nag, te képp ku defat lii dañ la bàcc bàccal ak koo mën a doon ak koo yaakaar te bokk ci yoonu murid wii, dañ la jëflante yow. Ñi nga xam ni nag dañoo bokk ci biir yoon wi di tappale ngir bëgg a dundee xasida yii te teg ko ci ak jubadi, ña jub xam nañ leen, kenn jotewut ak ñoom dara. Waaye nag na nga xam dañ cee wàll su ngir yàq pas-pas yi doomu aadama yi ak xale yi, yar ba Sëñ Tuubaa bëggoon def leen ko, jàngal leen, yar leen, xanaa di leen gëmloo ay xasida gën alxuraan ak moo gën njaboot Sëñ Tuubaa, comme ci man doon ak foo mën nekk daañu la fekk jëflanteeg yow. Ku nekk biir Tuubaa itam njàngale mi Sëñ Tuubaa di jàngale te yar ci ak njabootam gépp, nga di ko wayofal wala nga di ko dingat, jàkka joo mën a nekk ak daara joo mën a nekk dañ la fekk jëflante yow ak koo mën a doon. Tappalekat itam di woote ay mbooloo ci biir yoon wi te teguñu ko fenn, liggéeyloo wuñ leen jàmm waaye xaar di leen mayloo ak yalwaanloo ak tappaleloo, koo mën doon dañ jëflante yow. Dafa jot sëkk nag nun ñi bokk ndonale, te ku wax aslamtu nafsi yaa ngi ci biir, ku bëgg li Sëñ Tuubaa bëgg yaa ngi ci biir, war na ñëpp nag ñu jógandoo di yëkkateendoo di dóorandoo ngir mbir mi kat wattu doo nga ci war ak sàmm ak yéwénal na ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon. Sun diine ji nan ko wattu te sàmm ko, sun taalibe gi nan ko wattu te sàmm ko, sun réew mi nañ ko yéwénal. Lépp loo xam ne day defar nañ ci nekk ñun ñëpp, lépp loo xam ne day yàq nañ ci moytu ñun ñëpp.
Lii nag maa ngi ko wax ci turu Xuddaamul Xadim mi nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa yi dëggu yëpp a ngi ci, njaboot Sëñ Tuubaa yi bëgg lu baax yëpp a ngi ci. Bunt bi ubbewut, koo xam ne waar wi neex na la nag nga liggéey Sëñ Tuubaa, nga ñëw ne ànd liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye nag taxul ñu xeeb kenn wala ñu jàpp ne kenn liggéeyul. Kenn ku ne nag fa la Sëñ Tuubaa liggéeylu ak fa nga mën ne fa ngay liggéey. Man nag waar wi laa gën a mane. Kon nag maa ngi ñaan ñoo ko bokkal ñëpp na ànd kook noonu. Ni nga ko waxee léegi, dafa am lool mënuñu ko, waaye nag kuy tooñ itam nag da sa war a fudd ndiggam. Fudd ndigg loolu nag, comme réew mi réew mi lu la nguur gi fi nekk rekk nañ ñu dimbale. Képp ku nekkul ci yoon bañ yëkkati ko andil ko ci moom la ko ci war mu def ko ci te bañ koo woyefal. Loolu maa ngi koy ñaan, ndax kat am na loo jot na sëkk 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 sëkk. Dafa am nag ñoo xam ni dañoo bëggum soow te xamuñu mu soow muy weñ, bëgg rek moo ko tax a tàbbi ci biirum soow. Waaye su borom soow mi ñëwee nag day seppi weñam sànni naanum soowam. Noonu duñu njar ci soow mi, dañ cee bokk war cee liggéey Sëñ Tuubaa. Lii nag maa ngi ko wax ci turu njabootu Sëñ Tuubaa gépp, maa ngi ko wax ci turu taalibe yépp, maa ngi ko wax nag rawat nag ci turu Xuddaamul Xadim. Kon wax ji du gudd, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf. Sa waa ji nag taxaw ñu taxaw bu am solo bàyyi la, ñu ngi lay sant di la gërëm. War nañ laa sant, war nañ la gërëm, waaye nag waruñu laa sant itam ndax dangaa bokk ci waar wi, bokk ci ndonali. Kon dañuy sàmm noo ko war a bokk sàmm ñëpp. Kon.